Mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Amit internet ci Senfo International, namoon naa leen. Mbokk internet yi, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef. Xam ngeen démb indi naa fi bu doy waar, ki doon tëddee bàjjanam, forcé bàjjanam bu am 60 ans, fekk ko mu toog mu di ko tëddee, ngeen waaru. Tey it indeeti naa bu doy waar. Maa la ko wax, ana ñi seetaanu bu démb bi? Xale bu góor bi de, yow, bàjjanam bu am 60 ans bokk ak papaam lay fekk ci kër gi, jël paaka teg ko ci put bi, yóbbu ko ci néeg bi, yegg ci kawam ak violence boo xamante ne si kenn mënu lu ko expliquer. Maire bu dem porte plainte. Instant yi affaire yi mu ngi ci loxol yoon. Bii nag, mbokk internet yi, xam ngeen ca Daaru Marnaan dañu fay def ab màggal, màggal féto lañu ko tuddee, muy ak màggal gu rëy, ñëppay ñëw, média yi kenn du des, dëkk ak dëkk ñëppay ñëw ca Daaru Marnaan, ñu boole fa màggal Daaru Marnaan, xalif baa nga fa, macha Allah. Mbokk internet yi, léegi nag ci guddi gi, boo dalalee ay gan ba ñu tëdd, di nga dugg, nga def ronde, nga xool ba gan yi ñëpp tëdd nañ ci jàmm. Loolu baaxu murid la. Baa gan yi ñu ngi tëdd ci jàmm, baa ñu ngi lekk nañ ba suur, baa ñëpp maanaam daal ñëpp ñu ngi ci sécurité. Ay tente lañu defoon. Léegi benn tente bi nag, ay xale lañu ko joxoon, xale yoo xamante ni si ni nag dañu jóge daara ci benn village ñëw fa dal. Ñu tëral leen foofu noonu, ay xale yu am 10 at ba 15 ans, ñu tëral leen ci biir tente bi ñu bari. Léegi nag ñuy def ronde sécurité bi ànd ak kii yi mooy bëkk néeg yi, maanaam waaw, bëkk néeg yi rek, garde rapproché yi noonu, ñuy def ronde di wër ci biir kii yi, nit ñi ngi ci jàmm ak salaam. Fi ñuy rombee, ñu daal di dégg ab bruit ci benn tente bi nga xamante ne si moom lañ joxoon xale yooyu. Ma ni leen ndongo lañ jóge ca village ñëw foofu dal, xale yi am 10 ba 15, ñu dégg fa ay bruit. Bi ñu fa diggee ay bruit, ñu daal di jug waaxu dugg ci biir tente bi, bett leen dugg ci biir tente bi, ñu fekk fa ab paax bu am 60 ans, 60 at. Mu ni dung xoj benn xale bu góor bu am 15 ans, bëgg a yegg ci kawam ca màggal ga. Te paa bi màggale ji woon nee na xale bi 15 ans la am, xawma 14 ans. Xale bi di bañ, di jooy, mu di ko ko forcer. Ñu fekk ko fa. Biñ ko fa fekkee nag, réeroo fëlaxoo gi, fëlaxoo gi, ñëpp jug. Bi ni ñu jógee, nit ñi commencé nag bëggoon koo dóor ba mu dee ci seeni loxo. Ñoom loolu lañ naroon. Dañ ko mujjee jël, daal di rawle pour mu dem ca police ba, ñu lijjanti ko foofu noonu, xool affaire yi nu mu demee. Mais askan wa dañoo mera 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 mer ba futt bay dagg, parce que nee nañ mënuñoo nangu màggal andi leen fi, sellal andi leen fi, jaamu Yàlla andi leen fi, moom muy def yu bon yu ñaaw yi, salte yii. Moo taxoon ñu bëggoon koo dóor foofu noonu ba mu yam fa benn yoon. Mbokk internet yi, M Fall la paa bi tudd, Touba la dëkk. Placé nañu ko sous mandat de dépôt. Li ma leen wax, am na 60 at, 60 ans, am na ñaari soxna ak njaboot gu bari, macha Allah, menuisier la. Mbokk internet yi, xanaa lii ñaaw na, xanaa lii ruslu na. Am na ñaari soxna, am na ay doom yu mag, menuisier la, 60 ans la am. Ñu jël ko nag yóbbu ko ca police ba. Moom M Fall amul benn résistance bu nga xamante ne si def na ko ci, maanaam daal amul dara loo xamante ne si nii rek bañ na ni moom du moom. Dañu ko wax mu nangu ni moom la. Lu tax nga def ko? Mu ni amul lu jub Lu nga xamante ni si rek mën na koo wax pour justifier li mu def. Maanaam amul benn dara lu cohérent loo xamante ni si rek mën na koo expliquer lu wundu mu def lu ñaaw li nga xamante ni si def na ko tawat ci ñaari soxna ak njaboot gu bari. Defeere nañu ko nag ca parquet bu Louga. Mbokki internet yi, nee nañ nag placé nañu ko en garde à vue, inculqué ko pour acte contre nature. Waaw, acte contre nature la doon def, attentat à la pudeur. Li mu def yéeme na, doy na waar. Ba pare sur une mineure de moins de 15 ans, parce que xale bi 15 atam matut. Affaire yi nag, mbokki internet yi, la ma leen ca wax, population ba yeewoo foofu dañoo mer bay dagg. Te ku mu doon it yow di yow, mënuñoo woote ak màggal, mënuñoo woote ak cant, mënuñoo woote akub ngërëm, sàbbal Yàlla suñu boroom, di fa wax lu baax, di fa def lu baax, nga ñëw di fa def yu ñaaw, yu bon, yu salte yi ci kilifa gu am 60 at. Kilifa gu am 60 at, góor ak góor teg ci. Man daal léegi man fi mu ne xale yu góor yi fi mu ne nii ñoo gën a nekk fi mu toll nii en danger sax que xale yu jigéen yi ci cadre viol. Parce que chaque jour xale bu góor bi violé nañu ko ngay dégg, xale bu góor bi yakkataan nañ ko ngay dégg. Mbokki internet yi, lii ba kañ? Lii ba kañ? Mais nag li gën a doy waar mooy nga dem par exemple ba ca foo xamante ne si mën nañ ni ville sainte la, wala foo xamante ne si nii, mbokki internet yi, lu ñaaw xaju fa nga di ko fa def. Du fu ñaaw, du lu ñaaw daam fu mu xaj sax, mais daf ci am ay bërëb yoo xamante ne si rek dafa gën a di doye di waar nga di fa def lu ñaaw. Paa bi nag loolu la def. Li ma jaaxal nag mooy man am na ñaari jabar, am nay doom yu bari, te làq na 60 at. Maanaam yow di la dese ci dund sax bariwut, ngay def jëf ju ñaaw ji. Yàlla xam nag la ko ca xiir ak la ko ca dugal, Yàlla rek moo ko xam. En tout cas ñaaw na ba fa ñaaw yam. Jamono ji nag, mbokki internet yi, tas na tasar. Kuy protéger, protéger góor, protéger jigéen. Kuy protéger, protéger xale, protéger mag. Parce que fi mu tudd naan noo dama njabootee jigéen naa sàmm ta ba góor ñi. Mës naa ko fee wax fii nag, ma ni leen boroom ñaari tur yi ànduma ak ñoom, soppu ma leen, soppluwu ma leen. Mais li leen dal boo ko xoolee xaaj bi ñi ci biir du question dañoo bëgg a bon bon, lii moo ko indi ñu def leen lii. Ki ma njëkk a dégg mu nettali histoire am, nee na cib daara lañ ko ko defee, rakku sëriñ ba moo ko doon def. Mu ni rakku sëriñ bi saag su ne di yegg ci kawam, di yegg ci kawam, di yegg ci kawam, ba mu jóge mu amee infection anale. Mbokki internet yi, bala moo génn ca daara ja fekk na traumatisé wu na ndeysaan ba. Mujj gi jigéen safatu ko dara. Xale bu ndaw lu njëkk ci moom des ci moom, lu njëkk ci moom des ci moom. Te parce que xam nga lu tax ñun fii nii Sénégal tàmmuñu suivi, maanaam nit ki subir na violence bi, nañ ko yóbbu ci psychologue par exemple, mu waxtaan ak moom, delloosi ko, xamal ni que lii nga xamante ni si moom lañ ko ko def du loolu mooy lii yoon. Déedéet, dañu koy tabutiser, nëpp nëppal ko, nës nësal ko. Bu ko defee xale bi day màgg ak moom, envie yooyu noonu muy refoulé, wala boog envie yooyu noonu mu enfuir, góor moo koy mën a génnee. Mais suñ ko yóbbu woon ci psychologue wala boog ñu jéem koo dégoûter ci góor, kon dootul bëgg góor. Mais dañ lay bàyyi nës nësal affaire yi, nëpp nëppal affaire yi. Moo tax en général ñoom ñëpp ñuy mujjee jël voie boobu noonu rek te di ko nëbb. Nga gis ci ñuy takk jabar ngir camoufler. Kaay ma wax la, bul ni diw am na jabar du borom ñaari tur de. Góor jigéen, baal leen ma ci kàddu gi, borom ñaari tur ñoo fi dàq am jabar, ñoo fi dàq njaboot di am doom. Maa leen wax lool.
Parce que borom ñaari tur du question que koo xamante ne si mënalul jigéen dara, wala koo xamante ne si dafa stérile, dafa impuissant, mënul am doom wala dara. Déedéet, c'est diamétralement opposé. Jigéen ñaa ngi fi di feebar, di amee ay infection yu kenn xamul fu muy jóge, dara waralu ko lu dul seeni jëkkër di sekk ak ay góor. Te xam ku ne xam nga ne sekk ak góor lu ne xaj na si, microbe bu ne la lay indil, ndax foofu du place am. Nga ñëw sa jabar innocemment bi nga xam ne takk nga ko, moom xamul looy def ci biti. Xoola xale bu jigéen bi jëkkër ji doon forcé di tëdd ak moom ci ginnaaw ba mu far dee. Xale bu ndaw di yureeku rek ndeysaan ba faf dee. Ndekki jëkkër ji forcé na aaw ba sonn pour muy tëddeek moom ginnaaw, mu bañ. Mu dem takk ñaareelam bi. Aaw bi gisee ñaareel bi di xoy yi la ni ko: "Yow, sa borom kër da lay forcé di tëdd gi yow ginnaaw." Ñaareel bi ne ko: "Waaw, ñun nee na ñun ñaar ñëpp la ko def." Mu ne ko: "Man duma ko nangu, te loolu bu ko mës a nangu, parce que sa santé la." Tantay ñaareel bi ne ko: "Toppatul sa jëkkër, kii dafa soxor, wujju wujju la." Daa mujjee dee. Suñu borom lu mu tere rek am na lu tax. Kon lan moo tax li ñuy tere nit di ci am penchant, nit di ci am vice? En tout cas, nañu gën a surveiller xale yi, muy góor di jigéen. Góor ñi jamono ji liñ leen di def ci agression sexuelle ci seeni moroomu góor di leen ko def moo ëpp. Nañu ko bàyyi xel. Indi woon naa fi tamit jigéen bu yegg ci kaw jigéen ak bant, xale bu ndaw mu yàqoon àddunaam moom it, mu doon nekkoon lu metti. Kon protection bi na war fépp, sàmm gi na jóge fépp. Bu ngeen ci amee xalaat ba expérience, bindal leen ma ko ci commentaire yi, parce que nag lu sensible la, effectivement lu doy waar la. Mais nag ñi ko dund ndeysaan musuñu woon a am opportunité wax, mën ngeen a wax fii. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñuy bàyyi xel actualité bi, ku ci mel ni Agnes Coly, ku ci mel ni Clarisse Diatta, ku ci mel ni bu ndaw Bey Yili Fall depuis Waalo, ku ci mel ni Mame Marie Faye depuis Maroc, ku ci mel ni Aminata Simbaw xaritu kana, maa ngi lay ziar yow tamit bu baax a baax. Yéen ñëpp rek ñuy bàyyi xel, Ousseynou Wade, Ousmane Baro, Général Ba aussi, fàttew ma ko benn yoon. Yéen ñëpp rek ñuy bàyyi xel actualité bi, di leen ziar bu baax a baax. Mbokki internet yi, Debbo ak Kanasatu ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré. Ma leen di ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax it le DG Sey Latir. Na ma leen ko waxee rek, bindal leen ma ci commentaire yi li ngeen xalaat, li ngeen mësoon a dund te mënu leen ko wax. Yooyu noonu yëpp mën ngeen ko bind ci commentaire, wala bu ngeen amee expérience aussi ngeen mën ngeen cee woote. Bu ngeen woote rek, incha Allah rabbi ñu expliquer ko. Waaye ca ziar naa leen bu baax a baax yéen ñëpp. Bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.